Li xaadati joor wal masaaliha bi tey wal jismi way ni saaliha. Li xaadati joor wal masaaliha bi tey wal jismi way ni saaliha. Sëriñ Saali woo dem gaayi duniyaa bi tey la jeex. Li leer moo di Bamba doom ñoom ñëpp a dem ba jeex. Keroog demuk Sëriñ Saaliw daa jaaxal nit ak junne kulluhum. Tereelu na waa barsàq ñoom ñëpp a bég ba feex. Njanaaw yaa ngi jooyo moom Sëriñ Saaliw, rab ak suuf ak lépp a ko jooy. Nde xam na ni dootuñu gis ci duniyaa bi lu leen di neex. Bisu àjjuma yéeme ne moo def lu ñëpp yéem. Nde moo jël Sëriñ Saaliw keroog ñëpp a jooy ba xiif. Fajar googa daa jóg julli ñaan ci buur bi rabbana. Gannaaw ba la sooni wird dem nga ko xotti baax. Te lislaam ji moom jooy na. Wakkulu tariixatun nama dina moo tàggoo. Sëriñ Saaliw moo daan fal ko nan fi seex. Keroog ni ña ban julee jumaa jóg di waaja dem. Doona wàcc ay kaamil te wax na ni moo ko wax. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimun basirun liman lillahi bil haqqi wax ja jeex. Jikkoom yaa ngi saa waa ji diglul bayit wile kile dëdd moo yonen du xëccoo wotaaki taax. Maqaamaatu kalal maqaamaatu xayri wa bilaahi wal muxtaari walaahi moo ñu neex. Xasaynu rabbi fu ni alli wa saasaat li xayra dunya wa uxra wa yamduna. Manga sinu rabbul arsi Sëriñ Saali woo ko yor te koo gis ba yemay mbiram. Sëriñ Saali woo ko jox daaw naa li Seexi Salim min ilaahina. Mu yokkal nu ay leeram ngëneelam du xaj du jeex. Daaw naa li Seexi Salim min ilaahina. Mu yokkal nu ay leeram ngëneelam du xaj du jeex. Bu yëglu woon nunu fi des wallaahi kon nu dem mu des. Ndax nanu moom kat ba ni fes ñu des fi ñun guni defal. Naa la mi tax na ñëpp a gëm ak yàggam fi ak wérug yaram. Bam tàmbalee ñuy gën a gëm mu daldi dem tàggagul. Daloo bëggoon mu des ci noon su ko defee ñu ami doom yëkkati leen andi ci moom. Mu defari baay defari doom lin me ba toona ngi ni tàggagul. Wallahi jëfam ji rëy na seere ko kullu murid de seere na ko tiijaan wa qaadiru seere ko ku mel ni moom taxawatul.